Ilaha illallah, la ilaha illallah.
أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا وثناء لله الخالق المنان مكرم الإنسان بتعليم البيان المعطي الغني الوهاب الديان المريد القادر ملك الإنس والجان، والصلاة والسلام على طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها منقذ الإنسانية ومخلص الحرية الناسخ بمجيئه طغيان الجاهلية الذي بفضله حاز ابن آدم ما حاز من كرم ولقد كرمنا بني آدم وفضل وخير وبجاهه نفي عنه كل شر وضير سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الغر الأبرار ورضي الله عن شيخنا ووسيلتنا أبي المحامد مولانا الشيخ أحمد بامبا مبكي القائل: صل وسلما على من حاز مولدا جلا لغيرنا ذوي الخلا ولتتقبل خدمي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Am na ñu bari ñoo xam ne njortu nañ ne murit moom bu màggal weesoo rek daanaka gàmmu bokkul ci ay yëfam, te loolu di njuumte lu mag a mag a mag a mag a mag. Ñenn ci murit jàppee ko noonu, ndem am na am ñu dul murit jàppee ko noonu, jàpp ne gàmm moom ñene na ko moom, waaye murit tax koo jóg. Te loolu ku am pas-pas boobu mbaa gis-gis boobu, réere nga lu baree bari ci murit, réere nga lu baree bari ci Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu. Ngeen waxatit Sëñ Tuubaa bir na ne da daan dundal guddi gàmmu, naka la ko daan dundalee. Kon ñaar yooyu dinañ leen ci indil ay leeral ci kàttanu sunu borom, ci num gën a gaawee rek te gën a tënku, incha allahu rabbi. Yàlla na sunu borom may tawféex guñ ko mën a matale. Cheikhul Xadim radiallahu anhu de ku bëggoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, mbëggeel goo xam ne mbëggeel gu sell la, mbëggeel goo xam ne dafa dem ba jaxasoog ay siditam, dem ba seey ci xolam, mu wormaaloon lool lépp loo xam ne rek am na ak jokkoo ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina nag guddi juddu gi nga xam ne mooy juddug Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di guddi gu tedd googu nga xam ne woy na ci ay bayit wax ne: mawlidu afdalil wara muazzamu alayhi taslima azimi yuzamu, wulida Abdullahi wa huwa xasmu nuurun lahu la yantaxihi xasmu li mawlidil muxtaari sirrun yaktumu izawnuhu anil wara yanxatimu. Nee na juddu ki gën ci mbindeef yi de lu ñu màggal la, yal na ko Yàlla dolli xéewal ak mucc. Ne jaamub Yàlla bi nga xam ne dajale na ay leer, leer yoo xam ne amul kenn kuy dajaleeti leer yu toll noonu, nee na judd na ci guddi googu. Mu ni juddu ki Yàlla tànn am na mbóot moo xam ne sunu borom da koo nëbb ngir ñoŋeel ko walis mbindeef yi, dafa war mooy ñoŋeel mbóot moomu walis mbindeef yi ba mbóot moomu benn sikk, benn gàkk du ci am. Ne loolu dafa war, moo tax sunu borom daal di koy nëbbu walis mbindeef yi. Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu ku xiroon la lool ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku daan mar Yonent bi la buñ ko mënee waxee loolu, ku daan exposé boppam la, daaw ci tàyyi mukk ngir am ci kado yi nga xam ne yu sunu borom di may la, an nafaxaat arabaniya. Xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne: ala inna li rabbikum azza wa jalla fi ayaami dahrikum nafaxaatin fa taarradu laha laala axadakum an tusibahu minha nafxatun la yasqa ba'daha abadan. Yàlla de am na ay kado yoo xam ne da koy maye ci ay bis ci bis yi, ci bisi jamono yi. Kon exposé wu leen ngir jéem a am ci kado yooyu, ndax amaana kado yooyu de ku ci am doo texee, doo texee di ba mukk, doo texee di ba mukk ginnaaw boo ko amee. Sëñ Tuubaa nag radiallahu anhu gëmoon gëm gu wér goo xam ne amutoon lenn sikk sàkk ne bisu juddug Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci bis yi gën a mag sunu borom di joxe ay kado, bis ci gën a kawe, bis yi ci gën a yayoo ñu ci sàkku kado yi sunu borom yooyu mooy nafaxat arabaniya.
Mu gëmoon ne guddik gàmmu wala weeru gàmmu moo kawe mboolem weer yu dul moom, moo taaral sax yeneen weer yi ci des yépp. Tax mu doon wax ci benn xasida boo xam ne mi ngi ko tënkee shahru mawliduhu haada, naan: shahru rasulillahi baxjatu suhuur wa ramadaanu shahru xitqin wa tuxuur. Weeru yenent Yàlla bi mooy weer bi nga xam ne ci la yenent bi sallallahu alayhi wasallam juddu, nee na mooy taaru weer yi. Waaye weeru koor nag mooy weeru goreel ci safara ak weeru laabal xolu jaam ñi. Waxaat ci beneen xasida bu mu tënkee fala raada li fadlihi, ne faaxa rabiul awali shuhura bi mawlidi alladi bada mashhura. Nee na rabiul awal de di weeru gàmmu kawe na weer yépp ngir juddu ki nga xam ne moo ci juddu, mooy yenent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne feeñ na nekk koo xam ne ku siiw la, ku ñëpp xam la. Sëñ Tuubaa leeral na ne weeru gàmmu mooy weer wi nga xam ne moo tëbb yeneen weer yépp ay leer ak tedd nga ak barke. Lim leen ñoom ñëpp ci ay bayit ne farraxa mawlidu nabii muharrama kamaaluhu xaadal ula wal karama. Muharram di weeru tamxarit, di weer wi njëkk ci atum jullit ñi, li muy am ci ay li mayam yi di rëy rëy, muy Taasuwa ak Ashura lañ ci wax ci ay ngëneel yépp, nee na juddu gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ko jagleel. Ne mallaka mawlidu nabi safara busharatan xaalidatan lam tukfara. Weeru safar xam ne ci la Yonent bi sallam gàddaay jóge Màkka dem Medina, ne ci la diine ñoŋee, ci la diine rawee, xam ne ci la Sëñ Tuubaa tukki woon indi sëriñ bu rëy bi, muy weeru mbégte ni ko murit yi di waxee, xam ne mbégtem safar moo umpul benn murit. Nee na mbégte mu sax moo xam ne kenn du ko weddi, juddu gi Yonent sallam moo ko defal weeru safar. Noonu lay toppee weer yi ba wàcc ci Ramadaan, naan yaquudu mawlidu nabi li Ramadaan fadlan aziman xad yudimul faydaan. Nee na juddu gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam womatal na weeru koor ngëneel gu màgg goo xam ne ngëneel googu moo saxal ay bëbbi leer ci weeru koor. Moo taxoon ca bayit ba weesu man wa ramadaanu shahru xitqin wa tuhur, weeru gore la ci safara waaye weeru laab la ci xol yi. Waxoon na ci xasida wa kaana xaqan ne naajeytu rabbiya bi shahri ramadan faril amaani wal muna wal fayadaan. Kon weeru koor weer la woo xam ne weeru kóolute la, weeru xéewal la, waaye weeru bëbbi leer la ci xol yi. Waaye loolu nag li ko ko defal mooy juddug Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Sëñ Tuubaa ci ndawam mu teel a jug roy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soo demee ci kitaabu siyaam ci Muslim indi na addis boobu, ñu laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan moo tax ngay woor bisub altine, mu ne zaaka yawmun wulidtu fiihi, mooy bis boobu ci laa judd. Moom Sëñ Tuubaa moom it ci ndawam la teel a roy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci loolu, mooy jël juddug Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko màggal ni ko Yonent bi doon màggale bisu altine bi mu judd. Moo tax fa axyaa mawlidan nabi sallallahu alayhi wa sallam xaama ashashi, nee na dundal na guddi juddug Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci atum 1301, 1301 tolloog 1884 ci atum tubaab 1884. Xam ne 1883 ci la fondement yoonu murit, ci la fondé yoonu murit, ci la ko sos. 1884 ci la njëkk a gàmmu ama asasi 1800. Kon Sëñ Tuubaa gàmmu na lu yàgg, ñeneen ñi ñëw doog a gàmm ci 1900 nangam, 1900 nangam, waaye Sëñ Tuubaa 1800 la gàmm, kon njëkk muy tukki. Kon 1301 ba 1313 ci la doog a tukki ci géej gi. Kon gàmm na lu yàgg te demul ci géej gi, te loolu daf ko bind xasida gum tënkee auzu billahi min kulli durrin. Soo demee da ngay fekk wax ne axyaytu mawlida nabi min asasin wan xaada li fawqal muna fi hamsasi. Dundal naa juddug Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ama asasi, mooy 1301 tolloog 1884.
Waxaat ci xasida gum tënkee miimun wa siinun an shiinin ne malaktu mawlida nabi min asasi kitaabati wa xaadani min jamsasi. Moom loonaa juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca ama asasi sama mbind. Xam ne Sëriñ Tuubaa maam saa yu gàmmu jotee rek dana bind xasida moomale ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne nee nañ ci Gabon gàmmu jot na, mooy ci tukki bi, amut lu mu jëndee, lu mu màggalee guddi gi. Waaw, lu dul benn paaka mu jaay ko jëndee ko ay xalima ak encre, bind ci ay xasida tagg ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, màggale ko ko. Ba tey nee nañ ci tukki bi gàmmu jot na, mu jënd ganaar jox ko kenn ci soldaar yi, xam ne Muhammad la tuddoon, ngir màggale ko juddug Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa waxaat ci beneen xasida boo xam ne ñu ngi ko tënkee qad uutita su'laka yaa Muusa, ne qultu uxyi bi nabiyil mawlida in saa man xallaqahu wa awlada. Wax naa ne dinaa dundalal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak juddoom bu soobee kii bind tey jural. Waaw, ki bind tey jural mooy tey maye njaboot, te mooy Yàlla. Moo tax weeru gàmmu Sëriñ Tuubaa da ko fonkoon lool. Bis yépp feet la ko defoon ak fàttaliku Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di ko tagg ak di julli ci moom. Moo tax mu ni daani ila ihyaai za saxri kawnuhu li xayril wara zarfan awa kulla suudadi. Nee na li ma poussé ci may dundal weeru gàmmu mooy nekk gim nekk di enveloppe bi ëmb ki gën ci mbindeef yi, ki nga xam ne làq na gépp ak sang, te mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy enveloppe bi làq bi ëmb Yonent bi sallam, mooy lan ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di judd. Te loolu boo demee ci xasida gi ñu tuddee yawmu mawlidihi hadha, danga ko fekk bayit boobu. Nga xam ne bu weeru gàmmu jotaan, Sëriñ Tuubaa day kontaan lool, day bég lool. Bu weeru teruwaan rek, murid yi dañuy njëkkalante ñëw di ko ko wax, ndax koo ko wax lim lay jox ci ay may. Nañ murid yi sax buñ amaan ay soxla ci moom, dañ daan yàkkamti weer woowu ñëw ngir ñu wax ko ci, ndax weer woowu moom Sëriñ Tuubaa daawul gànt na ko jekk, waaye weer woowu moo ci rawati. Lu ko way wax mu daal la koy fajal. Weeru jotaan mu koy yaatal, di ko tatagal, di ko dalal, naan raxabtu taaziman bi saxril muntaqa alayhi taslima mun al irtiqa. Maa ngi yaatal di màggal weeru ki Yàlla tànn, te mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ak ay bayit yu baree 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 bari yoo xam ne bu weeru gàmmu jotaan Sëriñ Tuubaa da koy wax. Kon lii rek war naa tax ñu def taxaw seetlu ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ku teel a gàmmu la, ama asasi 1301. Xam nga Sëriñ Tuubaa mi ngi juddu ama sharaa, mooy 1271, 1301, 1271 ba 1301, loolu 30 ans la. Kon boobu jeune la, ndaw la, ndax 30 ans la amoon, fanweeri at la amoon. Kon ku teel a gàmmu la, ku teel a jàngale bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, ku teel a jàngale wala joxoñ dundal guddig Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Xoolal xasida yii nga xam ne ñett bayit yi may bëgg lim, bu ci nekk tàmbali waayu xasida la yoo xam ne nii ci xasida yi mawlidiyaat yi la bokk, mooy xasida yi nga xam ne da koy woy ci guddi gàmm. Bayit bu njëkk bi da yaqiini ilal jannaati ma laysa yuhmadu rasulun karimun baytan azara ahmadu. Yaqiini ilal jannaati ma laysa yuhmadu, dana ma fegal ba aljana lépp lu Yàlla santut. Kan moo ma koy fegal? Rasulun karimun baytan azara ahmadu, yeneen bu tedd bi nga xam ne ziyaare na, ziyaare si nañu, te mooy Ahmad. Xam ne loolu mi ngi ko woy ci gàmmu 1321.
Ne yulaazimu nii bishru bi fadli alladi xatta uyubi kama kawni xadima nabi xatta. Nee na mbégte taqoo na ak man ci ngëneelu ki nga xam ne moo ma sippil sama ayib, te mu yonent salaam, ni ki nga xamee ne sunu borom signé na ma nekk di xadimu nabi, di jëwriñ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mi ngi ko woyoon ci gàmmug 1323, tàmbali waayu xasida la. Waxaat ci beneen bay ne: alal muntaxa xayril baraya Muhammadin salaamayka xadlid ya ilahi bi muhammadi. Yàlla lay ñaan Yàlla nga def xéwal ak mucc ci ki nga tànn, ki gën ci mbindeef yi te mooy Muhammad, nga saxal sa xéwal ak sa mucc ci moom, yaa ilahi bi ci darajaay ñi lay sant. Loolu mi ngi ko woyoon, xasida la goo xam ne mi ngi ko woyoon ci ahama hakshishin, mooy 1325. Xam ne kon saa yu gàmmu jotaan dana def xasida goo xam ne daf koy jagleel Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon murit moom gàmmu, waaw, murita moom gàmmu, ndax ki fonde yooni murit, Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, ku teel a gàmmu la, ni ma ko waxee, te ku fonkoon gàmmu la. Naka la ko daan dundalee? Xamoon na ne gàmmu ci jaamu Yàlla yi gën la bokk, gàmmu Yàlla yi gën a màgg la bokk. Gàmmu li muy tekki mooy day wane ne yow ku bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ku am cofeel ko ci moom. Moo tax kon niñ ko war a feetoo mooy loo xam dafay dëppook Alquran, dëppook sunna. Day war a nekk loo xam ne day jàngale lépp loo xam ne day tegtale ne kii kat dafay sant Yàlla. Moo xam ci jàng Alquran la, moo xam ci tudd Yàlla la, moo xam ci saraxe la, moo xam ci lele la, moo xam ci jàng ay xasaayid yoo xam ne dañ ciy tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, ngir mu yëngal xol yi, yóbbu leen ci ñu gën a mën a def lu baax, fàttali leen seen borom. Yooyu yëpp ci xeetu mbir yi nga xam ne la Sëriñ Tuubaa daan na ko def ci gàmmu. Moo tax mu wax ne: mawliduhu muazzamun mubarakun muxtaramun taazimuhu yanxatimu ala zawi taqaddumi. Juddu gi Yonent bi sallam de lu ñu màggal la, te lu ñu barkeel la, te lu ñu wormaal la. Moo tax màggal ko war na ci képp koo xam ne jiitu nga, mooy am nga, yaa ngi jëm ci kanam. Waaw, nga xam ne kon ku ko dul màggal rek, yow bokkoo ci ñi jëm ci kanam, yow ci ñi dellu ci ginnaaw ci nga bokk. Ne taazimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi isdiyaadul minnati li muxlisin muazzami, li muxlisin muazzimi. Nee na màggal ko ci sunna nag dañuy yóbbu aljana, te dañuy dolli ay xéwal ci képp koo xam ne da koy sellal, di ko màggal te sellal ko. Moo tax daan na ko dundal moom ku tedd ki Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ak ay taalibeem ci jàng Alquran ak zikkar ak bëri julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak jàng lenn ci xasida yi nga xam ne da ci tagg Yonent bi, lu mel ne Muqaddimatul Amdaax fi Madaayil Miftaax, lu mel ne Jazbul Qulub li Alaamil Xuyub, lu mel ne Mawaahib Naafi fi Madaayi Shaafi, ak Mawlidu Barzanji. Mawlidu Barzanji téere la boo xam ne biographie Yonent bi salaam lay jàngale. Ki ko taalif mooy al imaamu Zeynul Abidina Ibnu Jaafar Ibnu Xasan Ibnu Abdil Karim al Xusayni as-Sahzawri shahir bil Barzanji. Kooku mooy ki ko bind. Sëriñ Tuubaa daan nañ ko jàng ci jamonoom ci guddi gàmmu. Da leen daan waar, di leen laax biir, di leen digal lu baax, di leen tere lu bon, di leen defal ay xéwal ak i teraanga, di leen taalal ay cuuraay ak i laskolañ, di leen joxal aw ñam ci loxo boppam bi ak i naan ci bis bi. Kon Sëriñ Tuubaa ku fonk gàmmu la, te nii la ko daan dundalee. Kon ñun murid yi nañ bàyyiwaat xel suñu bopp bu baax ci gàmmu, xam ne kenn ëpp ñu ci cër, kenn waruñu cee gën a farlu, kenn waruñu cee gën a ëpp seef. Kon daal lii mooy leeral yi nga xam ne indi loolu nañ leen ko ci laaj yi ngeen ñu laaj, yéen waa Sarsara TV. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di leen ñaan Yàlla may ñu fekkee gàmm gi ak jàmm, te lépp luñ ci def suñu borom gërëm ko, ñu daje ci ngërëmal Yàlla, te ñu teewee ko at yu baree bari. Yéen it seen site bi di Sarsara TV, suñu borom sàmm ko te barkeel ko te yaatal ko Barki Cheikh Moussa, barki Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.